Asalaamaaleykum mbokku Mbam Fadial, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziar, di ci jox ku nekk wàccuwaayam. Tey nag ñu ngi ñëw ci li nga xamante ne moom moo am fii ci école Fadial, ci CM bi, maanaam ci résultat BFEM yi. Xam naa ren nag ni ñu ko defee ak at yi passé xaw na wute, ndax xam naa ak mbas bi moo tax ba ñuy bañ mbooloo bi, dajaloo bi tax résultat yi dañ leen jël ñu taf leen. Waaw, léegi nag bu ñu leen tafee nag, résultat yi lii la joxe: centre Fadial, session 2021, section technique, jury 1. Bon, liste des candidats proposés à l'admission au premier tour, mën naa ne au premier groupe, par rang, ordre lañ ko joxee, dont premier du centre moom mooy Angélique Issa Diam, Angélique Issa Diam, premier du centre. El Hadji Mor Thiaw, deuxième du centre. Clotilde Astrid Diouf, Seydina Mohamed Sonko, Abdoulaye Balde, Mamadou Selou Balde, Awa Faye, Mosane Faye, El Hadji Gakou, Babacar Gueye, Babacar Gueye, Maymouna Kaddam, Angélique Roqi Ndiaye, Angélique Roqi Ndiaye, Ñoxor Sarr. Ñi ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàll ci premier tour yi. Mën naa répété waat tour yi: Angélique Issa Diam moom mooy première du centre, topp ci El Hadj Mor Thiaw, Clotilde Astrid Diouf, Seydina Mohamed Sonko, Abdoulaye Balde, Mamadou Selou Balde, Awa Faye, Mosane Faye, El Hadji Gakou, Babacar Gueye, Maymouna Kaddam, Angélique Roqi Ndiaye, Ñoxor Sarr. Ñi ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàll ci premier tour bi. Ñi jàll ci premier tour bi donc, yaakaar naa boo xoolee 13 élèves la. Donc 13 élèves ñoom ñooy ñi jàll ci premier tour bi, 13 élèves. Léegi dañuy ñëw ci ñi jàll ci deuxième tour yi. Waaw, ñi jàll ci deuxième tour yi, bu ñu ñëwee. Waaw, bu ñu ñëwee ci deuxième tour yi, ñoo ngi am Babacar Diouf, ñu ngi am Pape Omar Diatta, ñu ngi am Abdou Faye, ñoo ngi am Mamadou Keita, Ousmane Thior, Khadijatou Diouf, Khadijatou Diouf, Mariama Diouf, Boubacar Faye, Ousseynou Diop, Khady Gueye, Khady Gaye, Texey Simon Faye, Thomas Mbit Diop, Thomas Mbit Diop, Olimata Niang, Babacar Diam, Ibou Diouf, Ibou Diouf, Kumba Faye, Fatou Béatrice Ley. Am nañu Omar Diop, Myriam Kumba Diouf, Ndey Penda Mbodj, Seynabou Diop, Raymond Faye, Fatou Sarr, Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf, Seynabou Sarr, Seynabou Sall, Dibor Faye, Adama Ndiaye, Aïssatou Ndour, Abi Sidibé, Mariama Ba, Fatou Kiné Sissoko, Cheikh Sadbou Diouf, Cheikh Sadbou Diouf, Ndeye Khady Diouf, Mamadou Faye, Mam Kumba Faye, Rose Sanou Faye, Seynabou Gueye, Lamine Bara Mbacké na Mané, Lamine Bara Mbacké Mané, Maymouna Ndour, Ami Tall, Ndey Penda Thiaw, Khady Ba, Mansour Diop, Awa Diouf, Ngor Diouf, Fatou Ndour et enfin Mame Diarra Ndour. Ñi ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàll ci oral yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.